Maa ngi tudd Yacine Gaye. Maa ngi tudd Yacine Gaye. Maa ngi jóge Dakar, zone de captage. Incha Allah rek dund xéewal ak mbégte, di ñaan Yàlla soxna si yàgg fi te wér. Chaque année nag daf ñu invité ñu ñëw, man ak sama copine bi ci Dubaay la jógee démb si guddi, te bis bi rek moo tax mu ñëw. Te jullit fu muy amee jàmm ak mbégte rek, macha Allah, daf fay sawar. Ñu ñaanal soxna Aïda bu Cheikh Béthio Thioune mu yàgg fi loolu te wér. Wax dëgg Yàlla, jàmbaar la, muy jigéen ju mën góor, macha Allah. Bu ñëwee dañu accueillir, dalal ñu, muy nit ku mën gan, nit ku mën a joxe ñam te di dund mbégte ak bànneex. Ñu ñaan Yàlla rek mu yàgg fi loolu te wér.
Ñun duñ def lu dul sant soxna Aïda, di ko sant bu baax ci barke Sëriñ Saliou. Man taaliba Sëriñ Saliou laa. Soxna Aïda nag di ku baax, ku fonk nit, ku mën gan, xamul lu teraanga ak bernde. Waaw, comme loolu la cheikh bi doon def, mu ñëw rek topp ci ay tànkam. Waaw, ñoo ngi ziar bu baax a baax a baax, di yeesal suñu cofeel ci moom. Kontaan nañ, jërëjëf.
Soxna Ndeye Ndiaye Ngaabu, soxna sëñ Modou Lo Ngaabu, ñoo nga dëkk soxna Aïda Ngaabu. Xam taxawaayam, xam pas-pasam, xam yéenam ci nit ak laabiram. Soxna Aïda li muy def, seetu doomi ndey jum ko defal, seetu rakk jum ko defal, seetu mbokk mu ko defal, mboolem doxandéem mi la koy defal. Taxawaayam nag ñun ñoo moom ñoo ko ànd. Fii du benn rek, première fois rek ma ñëw fi, c'est la deuxième fois ma ñëw fi. Xam na ma, man xam naa ko. Boo ne ko Ndeye Ndiaye soxna sëñ Modou Lo Ngabou imam, dina ma xam, man xam naa ko. Waaw, loolu laa mënoon a wax ci taxawaayam. Xam naa ne daal laabir na, xolam laab na, mën naa defal doomu aadama Njaay. Maa ngi koy nuyu nag te di ko sant te di ko gërëm. Naa ni man na lépp, man na xasaay sëñ Tuubaa yeeg mu jàngal ko dem yii lépp man na. Waaw, daraam daal.
Soxna Aïda, ñoo ngi lay nuyu lu bari lool te di la siyaare, di rafetlu sa taxawaay ci Serigne Saliou, waaye di rafetlu sa taxawaay ci Cheikh Béthio Thioune. Ñun la waa délégation Ngabou ànd ak sëñ Modou Ndam imam. Soxnaam a ngi nii toog di soxna Ndey Ndiaye, moom lañ àndal maak soxna Fat Ñang. Man la soxna Aïda Mbuub bu Ngaabu. Ñun waa Ngaabu nag, ñun amuñu sa taxawaay, sa fay. Ñun amuñu sa fay ñun, parce que ñun taxawaayu Serigne Saliou nga taxaw ci ñun, taxawaayu Cheikh Béthio Thioune nga taxaw ci ñun. Kon ñun ñàkkunu sëñ Saliou, ñàkkunu Cheikh Béthio. Soxna Aïda mat na lépp. Kon noo ngi ñaan ci kàttanu Serigne Saliou, lépp loo yéene ci bis bi rek, yàlla na la ko Serigne Saliou kàttanal te dooleel la ko. Loo ci ñàkkit, yàlla na la ko Serigne Saliou remplil. Man la soxna Aïda Mbuub, sa soppe, sa xarit, sa lépp ci kër sëñ Saliou. Ñu nag ñoo ngi nii toog ànd ak sëñ Modou Lo imam, fa seene fanaan ak yow ci bis bi ba bët set. Jërëjëf. Bis bi ñun dañ koo rafetlu, ndax bis bi yaakaar naa ci la Cheikh Béthio Thioune gisanteeg Serigne Saliou mu tedd mi. Serigne Saliou waajuram bu baax ba di Serigne Touba ñëw Ngaabu Sànqaay, julli fa, fanaan fa, dem dëkk bu rëy, julli fa, fanaan fa. Kon ñun bu Cheikh Béthio gisanteeg Serigne Saliou ci le 17, ñun sunu bànneex la, ñun waa Ngaabu.
Soxna Aida nag ñun amuñu fayam, ñun waa Ngaabu ñun amuñu fayam. Bu màggal jotee kenn ku ne dala yeewal nag, su gàmm jotee kenn ku ne dala yeewal nag. Man soxna Aida Mbuub de am naa ci nag yi, am naa ci màggal, am naa ci gàmm. Kon man soxna Aida mënuma koo fay, sama turandoo la, sama soppe la, dama koo bëgg ngir Serigne Saliou, barke Serigne Saliou. Ñun soxna Aida la ñuy noyyee, ñun waa Ngaabu. Ñun ku ko bañ ñun bëgg nañ ko, barke Serigne Saliou. Ndax ñun lu tax ci sëñ Saliou rek dañ lay bëgg, lu tax ci Cheikh Béthio dañ lay bëgg. Te soxna Aida gis nañ taxawaayam, gis na liggéeyam. Dañuy ñaan ci dooley Serigne Saliou, yàlla na ko yàlla kàttanal te dooleel ko te bàyyi ko fi ba lépp lu mu yéenee defal Serigne Saliou ak Cheikh Béthio mu def.
Ñoo ngi lay nuyu ci turu sëñ Modou Lo imam, moo ñu indi fii nag, ñu ànd ak Ndeye Ndiaye mi ak Soxna Aida Mboup mi. Waaw, moom lañ àndaloon nag, mu jëlee ñu tuub Ngaabu ba fii, ñu ànd ak moom. Ndax yëg gi nga ko yëg ak bëgg gi nga ko bëgg ak sopp gi nga ko sopp moo tax ñu ànd ak moom ba fii. Waaw, lépp nag mat na, berne yi mat na, lépp mat na, barke sëñ Touba. Ñoo ngi lay ñaanal ci barke sëñ Saliou nga gën koo man, yàlla gën laa kàttanal ci seen barke Seex Béthio. Loolu lañ lay ñaanal, kontaan nañ barke sëñ Touba. Ñoo ngi jóge ba Ngaabu nag, ñun nag ñoo indaale ñëpp nag, ñëpp ñoo lay indaale, ñëpp a bëgg a ñëw. Bu sooba yàlla bu déwénee ñaari biis dañ fay gaare, barke Sëriñ Touba ñëppay ñëw, billaahi. Waa Ngaabu gépp kontaan nañ ci yow, barke sëñ Fallou.
Jamono ji, jamono ji, jamono ji, jamono ji, jamono ji, Serigne Saliou way borom.
Après bu fekkee mën nañoo kii de, soo paree mën nañoo kii de dem wala nga xaar tuuti.
Serigne Saliou.